Prison la war a dem. Xam nga lu tax mu war a dem prison? Dafa fen ci déclaration sur honneur am. Waaw.
Si naka?
Mooy li Rose Wardini def bañ jàpp ko. Moom loolu la def. Waaw.
Nu mu ko defee?
Mooy ñëw ne jàng na tubaab ba mën koo bind, mën koo làkk. Te dégg naa ko tey jii ci biir waxam mu naan Guy Marius Sagna day manipuler.
Mu ne ci manipulation.
Waaw, di manipuler.
Waaw.
Déglu ko. Ku dégg français ba war a laajum réew dina wax manipuler. Mel na Assane Mesere muy wax. Daan ne xale yi génn yëpp maa leen libéré. Maa wax bañ libéré leen. Candidat buy waajum réew dana wax baatub libéré.
Mais fan la teg loolu? Moom moo libéré gars yi mel ni tamit.
Waaw, non, même bu leen libéré, moom moo ma libéré, nee na moo libéré Assane Mbacké, moo libéré Sëñ Saliou Guèye, moom ku ko libéré? Dama lay laaj.
Loolu laa bëgg a xam.
Moom kan moo ko libéré moom? Xanaa moom am na ku ko libéré. Léegi li ki ko libéré, lu tax nekkul ci rajo yi naan maa libéré Bara Dolly?
Maa libéré
Waaw, léegi kilifa da ngay mat kilifa.
Loolu de dëgg la.
Donc li ci des mooy maa ngi ñu guddal sax te bëgguma ci woon a guddal. Mooy moom dafa war a wax nit ñi lu ma joteeg moom. Parce que ku ko seetaan rek day wax sëñ Bara, yow loo joteeg Cheikh kii Abdou Bara Dolly, ma ngi lay yàq lu mel ne xeme ci télé bi.
yàq lu mel ne
Abdou Bara dara laa jotee wut ak moom, moom moo war a wax li ma jotee ak moom. Abdou dafa maa woolu këram bi ma génnee kaso. Dëgg la, ñëw na kaso seet si na ma, fekk na ma may jooy, fekk ma may jooy, loolu jaru ko. Parce que xam nga dama laa bëgg a xaaral ma am lu ma la nettali foofu.
Ayca, nettali ma très rapide.
Abdou central la ma fekk. Fekkat na ma pavillon, ñaari yoon la ma seet si. Pavillon bi mu fay ñëw mook saa njóogu ñoo fa daje ñoom. Boobu moom fekk na maa ngi sama jàmm daal. Central, xam nga kan moo ma jàppoon? Commissaire Bara Sankaré. Commissaire Bara Sankaré moom mi nekk central, moom moo ma jàpp. Bara Sankaré moo fa nekk, ay ñoom liet naa lii, ay ñoom ajjuma, ñooñu fa nekk rek. Gis nga Bara Sankaré ba ma koy xam, amul jabar, amutub bureau. Yàlla boole ma ak moom, muy dox di dox di dox ba muy takk jabar ba am doom. Gis nga taawu Bara Sankaré, taawam bu góor Mohamed, man mii maa ko tudd. Maa la ko wax tey. Man maa uuf doomi Bara Sankaré jooju di Mohamed, ca bisub gàmm la juddu, parce que sëriñu Bara Sankaré bàyyi la ci man. Waaw, mënta woon a ñëw ci ndax suuru gàmm gi la moo nekkoon, moo daje ngénte la tembe 2016 la woon sax mbaaw fii. Ma tudd ko, ànd ak sëñ Basiiru si ak samay morom ñu dem. Dégg nga, bañ ci jógee soxnaam soosu nga xam ne moo nekkoon centre kii l'intérieur wàññi ko, génn àdduna. Keroog lépp noo ko ànd ba dëjal ko, defal ko lépp. Mu jógee fa nekk fii ci parcelle, nu bokk ba ko fay fekk mu dëkk ca kaw police ba la newoon, ma ko fay fekk ca biir kër ga, mu nekk sama nit. Ba mu am jafe-jafe moom ak pharmacie ba, ba jógee fa, yàlla dimbali ko, jeexal lépp ba mu nekk fee ca palaasam bee mu ne. Ñuy seq li ñuy seq. Bara Sankaré rek bu doon dama koo am central, su ma fa demee mën naa faa bañ a fekk lu may jooy. Noonu laa ko amee ci ajjuma, te li ma seq ak ajjuma sequma ko ak Bara Sankaré. Ajjuma mi yoroon sama dossier man. Leet naa li sama mag ju góor man moo du ñaan, mi ngi may dégg. Moog leet naa li ñooy liggéey. Gis nga bi muy takk ñaareel, man ak leet naa li ñoo ko ñaani mbuur. Waaw, li ma lay wax nii du at yii. Xam nga kon central man romb naa fu ma fay dugge. Xanaa di bu fekkee dama faa gis lu ma ragal bay jooy, ma négocier ñu jox ma bureau ma tëdd. Man maa fa jëlut benn privilège. Fi détenu yi doon tëdd lay tëdd pour détenu politique yi, parce que man li ma fa dugal moo leen fa dugal. Maa ngi ñoo ma doon nekk. Fekk amul lu ma fa taamu. Xanaa nag man du ma gis fu nooy, mais man damay dem tëdd fi gaa yi di tëdd. Pare dem di ko jooyaat.
Loo ma jaaxal.
Ah non, mais yéen wul maanaam. Léegi nag naa ko xamal loolu quoi. Sénégalais bi amum xel nag di xalaat, moom dana xam ne kon lii ak lii mënut a daje. Central moom dama ne la, la ma fa am ak ña ma fa am dàqonte naag ma dem fa ñi may di fa jooy ba Bara dul li ma nax, ndax am naa fa ñeneen ñoo xam ne ni ñoom laa gën a xam ci Bara, ñoom laa gën a yàggal ci Bara. Muy Bara Sankaré, muy aju, muy ñoom ña fa nekk ñépp. Man yàllaa ma dogal ma nekk fii ci réew mi, du ma fen, du ma jëw, du ma tappale, kenn mësuma porter plainte ci sama àdduna. Dégg nga, du ma xaste, du ma yàqale. Bu nu àndoon maag yow dem rey nit muy sa secret, boo ko déggaatee ci àdduna yaa ko wax.
Yow yaa ko génne waaye du yow.
Waaw.
Dégg Léegi nag man noonu laa mel.
Loolu de baax na ci àdduna.
Looloo tax nag foo yaakaar ne man sama xamee yeggu fa rek, yegg na fa. Donc moom bu yaakaaree ne man central dama faa dugg, maam gis fa lu ma xamut bay jooy, man ñu ma xam rek laa fa fekk ak samay nit rek. Waaw.
Ci jàmm nga
Moo tax kon loolu mu wax, maa ngi koy wax ne ko encore une fois du dëgg. Te lii ma wax nii rek prouvé na ko ne moom li mu wax amut. Deuxièmement nag mooy li ma jotalee ak moom, xam nga lu mu doon?
Lan la?
Bi ma nekkee prison daf maa seet si central, jóge fa ñëw fekk si ma principal, non, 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 pavillon spécial, yëkkati 200 000 francs jox ma. Xam naa 200 000 mën naa yor kër, sama kër. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, sama kër 200 000 la ñuy dépassé.
Par jour.
Billahi wallahi tallahi, barke alxuraan. Ajjuma 300 000 kulla yawmin nag. Barke Cheikh Ahmadou Khadim. Soo la neexee bu subaa bu nuy añ ñëwal sama kër.
Non, yàgg naa ñëw sa kër.
Mbooleem ña fa Jeex na, ña fay fajoo ñëpp fa la ñuy añee.
Xam naa sa Sa kër moom doo
Sama koñ ña képp ku dend ak man, man bana laay taal añ, taal mbana reer, di jënd fan lu ëpp fanweeri mburu ndékki. Ndékki dong day jël ci man daanaka 7000. Jàppatuma ko ndax gëj naa koo calcul, waaye li may dépassé bu dul bu dee bis ordinaire koor, bis bu nekk 300 000 laay dépassé.
D'accord.
Parce que damaa yore dong nga di leen dundal. Kon boo ñëwee fekk sama kaso ba jox ma 200 000 ne maa yoroon sa kër 3 weer yi nga nekk ci prison bi, wax na dëgg, wax na dëgg, du ma ko dañal ndax teraanga moom xolal dof rek moo koy def, jiitu borom di ko waxal. Manoon naa bàyyi man mi mu defal ma dem wax ko, su ma ko waxut mu xam ne ba maa góorewul, waaye ñëw defal ma dara lu baax, balaa ma koo wax nga jiitu ma fa nga ko defee naan maa ko def, loolu ci ndofe la bokk.
Daa am loo ci
Léegi nag li ma jotee ak moom nag laa la bëgg a wax ba tey.
Aca.
Man li ma jàpp mooy damaa génne kaso ci yàggul, ci jamonoy parrainage bi nii, direct bi daa mel ni doxatul de, voilà. Damaa génne kaso, bi ma génnee kaso, ah moom mu ñëw. Bi ma génnee jël naa sama téléphone, képp ku ma seet si woon wala nga def témoignage bu baax ci man, muy journaliste ku mu mën a doon rek, topp naa ko par kenn, di leen woo, di leen sant. Ma woo ko, sant naa ko, gërëm naa ko, parce que nit nag kilifa la, seet si na ma sama ñaari yoon, yëkkati na addiyaam jox ma, alalam jox ma, jàppale na ma. Bi ma génnee sant naa ko. Léegi nag mu ne ma dama laa soxla. Ma ne ko ah comme day sama kilifa nga, baal ma ñëw seet si fekk si la. Bi ma ñëwee mu may jéem a campagne, ndekete dafa dem ca Macky Sall jël fay engagement ne moom mën na maa indi. Dégg nga, ma ñëw ci Macky Sall jàppale Amadou Ba. Moom mii moo jëli engagement. Ma ñëw mu yégal ma ca kaw, ca kaw maag ay samay gone yi, ñaari gone yi ma àndal laa àndaloon. Ñoom Abdou Khoudous Gaye laa àndaloon. Mu ne ma waaw léegi nan dem ci kaw, ñu dem naan ma waaw yow affaire yi da nga cee war a lijjanti sa bopp ak fi nga toll nii mën nga cee lijjanteeg, gis nga man nii nangam sama oto bi fii sama laafee sama lëfale. Léegi damaa bëgg nga ñu dem ci Macky nga jàppale Amadou Ba. Ma ne ko bu ma ko waxati.
Moo wax la loolu moom.
Ma ne ko na mujj tey nga may woo di ma wax lii, bu ma ko waxati. Daal dem mu mere ma nag. Nit koo joteelu dara, barki démb nga dem kaso, nee nga da nga koo bëgg ba dimbali ko ba mu génn kaso, yaa ko jàppale, yaa ko defal lépp.
Kon comprendre.
Alors que léegi diggante bi lu fi soppi ko ba muy dal sama kaw.
Comprendre naa fi mu toll nii.
Lu fi soppi ko mooy man de damaa jàpp ne loolu dong leen war a jote maag moom, parce que bëggoon na maa yóbbu ca Macky Sall, ma ne ko dew ma.
Yóbbu.
Te yow nan ngay nekkee yow Abdou Bara Dolly, lan lay nekk ab candidat moom buy laajum réew, Nekk candidat buy laajum réew, nekk di wuti parrainage am ba noppi di jël ay nit di leen propagande pour yóbbu leen ci Amadou Ba. Kon moom candidat wu kan la?
Ah, taq na suuf.
Ah oui.
Nduru na de.
Léegi nag moom bu nekkul ci lu leer, jàpp nañ ñim gis ñëpp nekkuñ ci leer, moom moo nekkul ci lu leer rek.
D'accord.
Waaw, mais ñun ci jàmm lañ nekk ak salaam.
Ak salaam.
Voilà. Léegi nag li mu wax nii dama koy wax parce que bu doon man ak moom dong man du ma ko tontu. Parce que Abdou moom Déedéet, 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 du ma ko wax dara parce que xam nga lu tax ku ma xam, maanaam waxuma la Ndakaaru rek, nga xam ne Ndakaaru moom dañoo defe ne ku solee weer teg fii am mbaxana rek nit nga, waaye ña ma bokkal Tuubaa moom bu ñu déggee muy wax ci man kenn gëmu.
Jéggal ko man.
Waaye Ousmane Sonko mi mu naan dana dialogue dana nangam ak nangam, dama laa bëgg rappeler ne la Ousmane Sonko neewoon na ko Abdou, billaahi, ne ko Abdou bàyyil di jël sama tur wi di ciy wax lu dul dëgg. Daaru Musti la ko waxee te ay nit a ko fekke.
Loolu leer na nañ.
Kon nag na ko bàyyi, kilifa day wax dëgg te kilifa day am bàmmeelu biir.
Loolu leer na.
Wasalaam.
Jërëjëf. Loolu lu ma bëggoon ñu doore ko émission bi te am na solo, ah précision bi dafa am solo. Donc Cheikh Bara Ndiaye ñu nekk waxtaan ak moom ba tey, mais Cheikh Bara, li ma bëgg nag ñu tàbbi ci mooy 3 fan yi li ci génn ci ay détenus politiques bëri na lool.
Mais loolu dafa ñëw nag tombeek foo xamante ne ni ci la Conseil constitutionnel daa di wax ne lan neenal na lépp loo xamante ni Macky Sall jëloon na ko ci wàllu report élection yi ba le 15 décembre. Ngay analyste, ngay chroniqueur, naka ngay jàngatee décision bu Conseil constitutionnel bi ci kaw li nga xamante ne moom la njiital réew mi daal di jëloon?
Waa, décision Conseil constitutionnel bi day mënut a woon a def lu dul maanaam demee ni mu demee. Parce que dafa am.
Naana sa café, naana sa café.
Dafa am lu ñuy wax clause d'éternité.
Waaw.
Loolu boo ko xamut mooy maanaam ñu boole ci dara dajaloo ni lii nga mel ne jaayum jaam. Tey àdduna bi dañoo daje ne lii moom daa war a jóg ci àdduna daal, te waratu àdduna warut a dox bañ defaat ko. Ñu pare ci. Dégg nga, fi ne amoo droit bindu loi dugal ko ci assemblée bi naan dañoo bëgg ñiy jaay jigéen ñi wala ñiy jaay góor ñi. Kenn mënut ko. Parce que àddunaa ko changé. Nazi yi biñ jaaree Allemagne, Hitler dafa amoon ay mbir yu bari yoo xam ne Allemagne da ko jànkonteel. Damay bañ mu gudd. Bi ñu paree ba guerre mondiale jàll, ñoom dañoo am ay mbir yu bari yuñ tënk ni lii ñu ne waaw, ñu ne ay histoire Allemagne dootu dox ba laal ko. Kenn dootu ko tuddati, kenn dootu ko laalati. Ñu ne nuñ koy def? Ñu ne dañ koy def ab loi ba noppi jëlaal beneen loi tëjee ko muy clause d'éternité, mooy loo xam ne éternellement dootuñ ci ñëwati. Léegi bi ñu ñëwee, Ablaye Wade am fi ay problème ak Sénégal ci damay defaat lii, du ma defaat troisième mandat. Macky Sall toog pour mu jox garantie Sénégal, mu ne leen maanaam damay dem ca Allemagne jëli li ñuy wax clause d'éternité. Dama koy jëli, su ma ñëwee ma def ko loo xam ne maanaam dootuñu waxati lu jëm ci mbirum mandat, diw day bokk ak diw du bokk ak loolu moom nañ ko rey mu dee. Mu dem jëli ko ca Allemagne, andi ko. Bi mu ñëwee def ko ci suñu constitution fii ne maanaam damay dolliwaat sama mandat comme ni ñuy def nekk 5 ba mu yàgg mu nekk 7. Abdou Diouf def na ko fi. Ablaye Wade def jëlee na ko ci 5 yóbbu ko 7. Loolu Macky Sall pour loolu bañ a amati ak def deux mandats ba caa dolliwaat, mu ne lii ba àdduna dootu dox ba Sénégal dikkaat ci, mu def ci lu ñuy wax clause d'éternité.
Clause d'éternité waay.
Kon su ñëwaatee bëgg ne Conseil constitutionnel li ngeen ma waxoon kaay leen weddiwaat ko, vraiment loolu man de xaaruma woon conseil bi dëggal ko.
Kon bettu la.
Bettu ma. Sama émission bi ma defoon bërki démb ci Walfadjri rek ca guddi ga, waxoon naa leen ne mars bii bay boo ngeen pare ko, Sénégal dina dem ci élection, parce que man xamoon naa ne conseil bi day réciter loi bi. Te waxoon na ko ne ko mandat kenn mënu koo wàññi, kon bu ko bëggee yokkaat mu mënta nekk. Mais foofu li ñu ciy jàngat mooy lu am solo.
Lan lañ ciy jàngat?
Mooy bu Conseil constitutionnel matee ba def li ñu war a def, lan moo tax député yi matadi nañ ma ko baal ba def lu ñu war a def? Yaa ngi fàttaliku daaw ci mois de septembre defe naa rek la, non, mois de juillet bii rek daaw.
Bu daaw.
Bii juillet bi avant ñuy jàpp Sonko rek.
D'accord, waaw.
Bi ñu nee dañuy wàññi, dañuy def loi boo xam ne Macky Sall day mën a dissoudre Assemblée nationale. Lan la ko député yi waxoon? Dana ko bul yeggale. Mënoo ko.
Mënoo ko.
Mandat bi suñu mandat la, dañ cee yor ay bor, dañ cee leb nangam nangam, suñuy intérêt ci nekk, kon bul dissoudre assemblée. Macky Sall ci boppam, mas ngaa gis Macky Sall yëkkati loi ne dellu naa ci ginnaaw?
Déedéet.
Waaw, léegi nag loolu lim lay wan mooy.
Mooy lan?
Macky Sall musul jël ab décision deltu ca gannaaw ci entre jël ab loi yóbbu ko Assemblée nationale ba noppi ne defatuma ko. Pourtant bi mu bëggee sa changer mandat député yi, député yi dañ ko ne mukk, yuuxu ba mu ne ko teg naa ko ci suuf. Léegi député yi kon wane nga ne ñoom ay égo lañ, député yi ko wate, parce que nan lañ mën a nangoo ñu bëgg a dissoudre assemblée, nga gis ci say intérêt ne sama mandat la, te su ma ko defee buñ ko dissoudre damay perte, kon kenn du ko fi wate, donte Macky Sall la ko wax. Ñu tourné waat na la léegi nañ dissoudre démocratie Sénégal, nañ yàq Sénégal, dugalal la loi nga wate ko. Te xamoo ne askan wi ngay jéem a xañ seen baat, bu ñu amul woon baat député du am. Député askan moo am di jox député baat, di jox président baat, di jox maire baat. Léegi nag député yi bëgg a watee loo xamante ne maanaam askan wi dootuñu mën a jox président baat. Te pourtant xoolal bi mu nekkee ñoom rek dañoo lànk, maanaam bi ñu leen bëggee xañ seenu mandat rek, ñoom dañ ne noonu du ci dal, parce que ñun ay député lañ. Boo ko dissoudre, am na ñu taxaw ci hémicycle Assemblée nationale naan ko ñun dañoo leb pere, boo ko dissoudre fan lañ jëm? Waaye léegi askanu Sénégal wi war a wate la 25, Ay député taxaw dissoudre lu ñu waroon a wate, fan la askan wi jëm ñoom?
Moo ñu jaaxal.
Loolu rek laa ci gis. Moo tax bu ans lu kii gën a wane mat rek, maanaam lu conseil constitutionnel gën a mat rek, maanaam député yi wane nañ ci seenu matadi lay wane, te ay perdant lañ ci.
Laaj la.
Bépp député bu ko wate rek, maanaam histoire dana des ak yow.
Kon fii député yi ñoo ci perte.
Ñoo ci perte, conseil constitutionnel moo ci gagné. Ak Sénégal ak démocratie bi.
Conseil constitutionnel.
Parce que nag bi ko Macky Sall yëkkatee tamit, sénégalais yi dañoo lànk de. Waaw, niñ ci taxawee nii, mosuma gis luñ taxawee noonu. Desut silmax, desut handicapé, desut enseignant, desut commerçant, desut avocat, ñëpp, sëriñ daara yi, imam yi, jàngalekat yi, syndicaliste yi, travailleurs yi, professeur université yi, ñëpp a def benn tànk. Bitim réew bu leen ci fekk see tamit day gën a neex. Mais Sénégal dañoo xeex ne maanaam Macky Sall, suñu démocratie bi dañ ñu ko bàyyeel ni mu meloon.
Parce que nekkul xeexu benn nit, mais xeexu peuple la.
Parce que bu doon te ne dañoo wax tas am syndicat yu dem topp Macky Sall, am ñu ko toppul rek, Macky dana am fit. Te su boobaa union internationale bi dañ naa lii kat neexul, waaye dafa mel ne sénégalais ñoo ci ànd ak moom.
Kon le fait mu génne communiqué présidence ne je prends acte ba pare tamit ne noppi naa ngir daal di topp li conseil constitutionnel wax, kon pression moo tax.
Waaw, xam nga meilleur délai boobu gis naa waa Bennoo yu bari di ci jafandu naan meilleur délai, mais xam nga bu fekkente ne mandat Macky Sall le deux lay jeex, mu bëggoon koo yokk, ñu ne ko mënta yokk. Suñ ko ne organiser l'élection yi ci meilleur délai, mi ngi mel ne yàlla ne la laylatul xadar ci biir koor la nekk, yow nga jàpp ne mën ngaa bàyyi ba wari doo ko def laylatul xadar. Xam nga kon mënta nekk.
Déedéet.
Meilleur délai mooy diggante fii nga fi ngay def prêter serment, xoolal nan nga mën a organiser ay ñaari élection yoo xam ne premier tour, deuxième tour, te bu fekkee ne sa mandat bi mat na, mu tombeek mandat bi jeex nga dem, xoolal jour bi nu mu baaxee. Parce que yaa yor élection yi matériellement, kon joxaat nañ la kàddu gi, organiser la.
Xoolal nu mu yembee rek.
Macky Sall tamit pour bañ ay jeexi jaaxa moo tax mu bind, te maa ngi koy wax mu continuer loolu muy def apaisement bi mu nekkee, muy génne prisonniers yi ak teel a bind na ma day topp conseil constitutionnel. Loolu mooy mbir mi, parce que xaw ma kan moo ko digal ne ko fexeel ba toog ci ba yokk sa ba dàq élection yi. Mais jàpp naa ne bu ñu doxee tuuti ba Macky Sall ba pënd bi buri, ñooñu Macky Sall dana leen porter plainte. Waaw, wala danañ bokk ci nit ñi mu gën a bañ ci àdduna, parce que dañ ko fekk mu liggéey liggéey bu rëy, ñu yàq liggéey bi ci tuuti. Moo tax waroon naa déglu ku mel ne Aliou Sall, parce que mu neex mu baax mu bon, mu baax mu bon, Macky Sall yor na réew mi.
Waaw, rakk ji bi décision conseil constitutionnel rek la wax moom.
Mu baax mu bon yor na ko moom. Mu baax mu bon, am na lu mu def, am na lu mu defut. Nit la, am na ay erreur yu mu def, mais am na yu mu def réussir ko. Yooyu mu def am fi soppe, am fi ñu ko bañ, loolu mooy àdduna. Mais lim fi amakus néew, maanaam dem ba nga xam ne ku la yebutoon yeb la, ku la xasutoon xas la, ñi la nawloo woon sax mujj di arrière. Abdou Diouf sax bu ñu ko nee yaa ànd ak Macky Sall ci li mu wax, li Abdou Diouf di néew lu muy bind ci politique Sénégal lépp day xëy démentir ne ànduma ci. Kon war ngaa xam ne dugal nga sa bopp ci loo xam ne da nga isolé sa bopp. Te donc loolu mi ngi ko jënd ci 11 jours nguur, maanaam mooy dafa àndale élection yi ci 11 jours yi rek, lépp lu ci xew ci la xew. Maanaam Macky Sall dafa liggéey 12 mois yàq ko ci 12 jours.
D'accord.
12 fan mooy bi mu waxee damay dàqal élection yi ba bi muy bindaat ne d'accord naa, boo ko xoolee 12 jours la.
Damay dàq élection
12 fan yi lu Macky Sall defoon ci 12 at yi rek yàqu na. Ku ko taggoon xas nga ko, ku àndoon nag moom teey nga, liñ ko daan waxal lépp ku ne woon du dëgg it mu jóg ko gëm. Lépp ci 12 fan la ko ñàkk.
Kon jëfi 10 at, 12 fan yàq na jëfi 10 at ak ñaar.
Jëkki jëkk ñaar. Waaw, noonu la demee.
Kon daal ci gàttal noonu lañ ko mën a tënkee. Mais beneen bi mooy ci biir décision bi mu waddeeg léegi, ñu gis ne dañuy libérer ñu bëri ci ay prisonniers yu ñuy wax ne ay prisonniers politiques lañ. Am ñenn ñi sax ñu génn, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall ne lii nii tey na xel de, ñu ngi libérer ay nit ndaxam ku mel ni Sonko day waxtaan ci suuf, moo tax ñu bàyyi ñu ci bëri ci ay partisans am. Loolu bi nga ko déggee nag nga ko mën a jàngate en tant que chroniqueur analyste?
Waaw, ni ma ko mën a jàngatee mooy Khalifa dafa am lu mu laaj loo xam ne man bi ma ko laajee ba léegi vraiment dafa ma décevoir, moom Khalifa Sall.
Khalifa Sall nu mu la décevoir?
Waaw, oui. Benn mooy moom dafa laaj lu nekk ci ginnaaw xale yi ñuy bàyyi, waaye kenn ma ne ko dama koy tontu ne ko kenn warta nekk ci ginnaaw ku dul yow. Moom moo waroon a nekk ci ginnaaw, parce que xale yi au nom de Yewwi Askan Wi lañ leen jàppee.
Te moom kilifa la te moo yee,
Te moom moo jiite woon Yewwi Askan Wi, moo ko tabax, moo ko jiite.
moo ko tabax sax daanaka. Waaw.
Ñu dem ci élection, ñu dagg seenub liste, ñu koy xeex, ci lañ jàpp force spéciale ñoom Pape Mamadou Seck. Ñu continuer xeex ko, ay nit dee ci. Bi ñu paree au nom de Yewwi Askan Wi ci lañ taxawal mitinu Kër Massar.
Wala Pastef fa ko taxawal, mais Yewwi nga fa woon, Khalifa nga fa woon.
Yewwi nekk ca
Au nom de Yewwi Askan Wi dañ taxawal mitinu ACAPES.
Akapes.
Bi ñuy jàpp xale yi, lu ci bëree bëri Yewwi tasut, Khalifa ngi ànd ak Sonko. Kon bu ñu jàppee gone, daa war a jàpp ne goneem la, Sonko jàpp ne goneem la. Su ma nee maandu ci gone yi, xamut lu ñuy añee, xamut lu ñuy reere, xamut lu ñuy ndékkee, xamut seeni avocat, bañ génn muy laaj lu nekk ci ginnaaw. Nee naa ko yaa waroon a nekk ci ginnaaw laaj bi, yow lañ ko waroon a laaj. Voilà. Te nag jàkkaarloo xale yoo xam ne dañ leen a tooñ, tooñ gu wér, amoo métit lu woo tooñ gi ngay métit lu génn gi ñu génn. Man jàppoon naa ne Khalifa intelligence am ëpp na loolu.
Ay weesu na foofu.
Voilà. Te bu jàppee ne ñi ñu jàpp ñëpp ay gone lañ, ay gone yi Sonko lañ, kon na xam ne réew mi amuñ fi dara. Ndax xale yi góor yi politique di yëngu ngay ànd ak Sonko, ñu ciy jàpp di jàpp di jàpp di jàpp ba mu mat 2000 personnes, ñu bàyyi ñëpp te amoo ca kenn, kon da ngay amut kenn ci réew mi. Waaw, kon na fi am.
Aveu la daal, aveu d'échec la.
Afa la wane ne kon amul ay gone ci réew mi. Fii boo fi jàppee 500 xale, da nga ci jàpp pël, da nga ci jàpp njaago, da nga ci jàpp laayeen, da nga ci jàpp murit, da nga ci jàpp xaadir, da nga ci jàpp Baay Faal, da nga ci jàpp Baay Daaru, da nga ci jàpp ñaseen.
Di nga ci jàpp Ñëpp ci biir.
Parce que da nga ci jàpp chrétien, parce que mënoo fee jàpp 500 personnes yoo xam ne lu dul dafa ñii ñoo ciy daje, parce que ñoo ñooy réew mi. Mais su fekkente ne mën nañoo jàpp 1000 personnes ci mbedd mii te Xalifa amu ci nit,
Lu doy waar.
Kon moom amuti nit. War naa rus moom en tant que leader Yewwi Askan Wi. Bi muy bàyyi fekk na ñi ñëpp ñu jàpp leen. Bi muy bàyyi fekk na ñëpp ñu jàpp leen, mu toog naan xale yi lu tax ñu bàyyi leen, lu nekk ci ginnaaw. Léegi nag foofu danga may ma def ci benn jàngat. Mooy xam nga Sonko dafa xeex ba gañe.
Def ci, def ci. Nu mu xeexee ba gañe?
Sonko dafa xeex ak Macky Sall depuis mars 2021, maanaam depuis 2016 la Sonko xeex ak Macky Sall. Xeex bi nag dafa dem ba gañe ko. Gañe gém ko gañe nag, képp koo xam ne amoo niveau ci wàllu politique mënoo xam ne gañe la. Képp koo xam ne da ngaa am ak coxor ci sa xol tamit mënoo xam ne gañe la. Mais bu fekkente ne yor nga xel mu sell, am niveau te soxotoo, maanaam boo ko xoolee di nga xam ne mbir mi dafa am fu mu déparé, am fu mu yem.
Am fu mu yem.
Nee na ndax Sonko dafa diil, dafa waxtaan guddi, loolu boppam lay tuumaal.
Nu mu tuumaal?
Waaw, xam nga jigéen juy jaay boppam nekk ci koñ fii ne man ma fa dem nattulu ba génn, yow mën naa am day sa doom yi bàjjen wala dara, waaye keneen ku la romb fel réew bi da ngay def ne day nattalu. Moom bu fekkente ne dafa dugg ci kaso génn, bi muy génn daa am lu nekk ci ginnaaw, kon day gëm ne képp ku génn am na lu nekk ci ginnaaw. Comprendre nga li ma la wax?
Bu baax.
Waaw, bu fekkoonte ne moom génnam dara nekkul ci ginnaaw, mënta gis kuy génn mu naan la lu nekk ci ginnaaw. Xam nga li ma la wax bu baax?
Bu baax.
Voilà. Léegi nag kon noonu la demee. Moom kon dafay accuser waale boppam ci biir wax ji. Mooy day mel ne Karim ma njëkk a génn daa am lu nekk ci ginnaaw, Khalifa ma njëkk a génn daa am lu nekk ci ginnaaw. Kon Sonko lenn rek mooy mën a nekk, mooy day am lu nekk ci ginnaaw. Kon su boobaa Sonko taqut, waaye ñoom ñooy taq. Dégg nga? Deuxièmement mooy nee naa la Sonko dafa xareek Macky Sall ba gañe. Xare bi mooy bu fekkente ne Macky Sall dafa dàq Ousmane Sonko en tant que ab fonctionnaire boo xam ne ci état ngay liggéeyee, mu gis ko muy liggéey, maanaam mu daal ne ko dàq naa la. Léegi dàq na ko, Ousmane Sonko nekk benn simple politicien boo xam ne liggéeyul sax ci administration. 2016 la ko def, 2017. Man kay wax naa la ko nag, wax naa la ko de.
Wax nga ma ko kay.